Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki internet yi, ñu leen di nuyu, di leen ziar, mbokki jullit yi, di jour ñëpp, di nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax a baax. Seen mbokk Cheikh Mor Tébène moo ñëwaat ak beneen vidéo, incha Allahu, ngir di leen ñaanal tamit màggalu jàmm. Tey liñ fas yéene indi tey mooy, defe naa vidéo gàtt lay doon rek. Ñi nga xam ne dañ seen portable day sonné, mu nuru nuru ne diw moo leen di woo sax, xam ne dañoo def ay réglage rek te kenn woowu leen. Par exemple tey ñu doon waxaale ab téléphone, ma ne Modou Niang TCD moom téléphone bi, nga ne xaama woo ko, xaale bippi xam bipp ko si kam dana ma woo. Léegi nga def bipp ko ngi bippee, waa ji yaa xam ne yaa ngi bippee, fekk ne yaa ngi sëgg def ay réglage pour waa ji, pour sa portable sonné si turu TC, sa fekk ne kenn woowu la. Kon nañ def nànk, ñu diglu rek, ñu diglu naka lañ jaar loolu, incha Allah. Léegi bu ñu demee si application yi, da ngay dem Play Store, nga bind faux appel. Daanaka tur bi sax wuy na borom, faux appel. Léegi boo xoolee moo nekk si application bi, moo ne suufa suuf, mu application bi moo ne suufa suuf, moo dend ak espace Tigo bi, moo ne suufa suuf noonu, faux appel. Léegi ñu dugg si nga xool. Léegi ma bind kii ma bëgg mu sone, ki xam si ne dama ne woon Modou Niang TC, moom laa bëgg mu woo ma. Léegi ma bind turam Modou Niang TC. Waaw, léegi ma def numéro Modou Niang. Soo fekk ne waa ji ma waxaa Yàlla xam na numéro Modou Niang. Léegi numéro bi bu sonné nga gis affiche bi, da ngay gëm ne moo lay woo, su fekk ne woowu la. Léegi ñu def affiche bi xool. Léegi numéro bi la ñu dugal 76 476 03 29. Léegi dañ koy jàppal temps, feeg 10 secondes mu sonné wala feeg une minute extra. Léegi dañuy def feeg 10 secondes mu sonné. Léegi activé na. Léegi dañuy xool ma ban affiche lay sonné. Bu la neexee Samsung S8 ni muy sonné lay sonné, bu la neexee S6, bu la neexee S7, waaw, nu la neexee. Léegi bu ñu xoolee S6 tey, ñu ok si, boo ko defee jël ko. Léegi ñu dugg ban son lay sonné. Son bi nag du ko sonné, mais son bi day soo bu téléphone bi sonné ci turu Modou Niang ba nga wuyu ko, son bi mooy wax. Xam nga nit moo war a wax ak yow, su mu Niang moo war a wax ak yow, mais son bi mooy wax ndax da nga ko réglé. Léegi ñu dem jël son bi Muhammad Rasulullah gi, ñu activé ko, jël ko. Léegi jël nañ ko. Léegi dañu activé rek directement rek, bu ko defee moom day dem. Léegi ñu xaar fii 10 secondes ba xam ni muy mel, portable bi ni muy mel. Léegi nag bu sonné, soo portable lay sonné, mais boo ko wuyoo li ngay wuyu.
Safar la nit di raweg maasam ku yewu te xam ciw gàmmu lay door di waajal mag.
محمد رسول الله والذين معه.
Léegi ñoo ko gisandoo. Léegi gis nga ne soo okkowee, soo activé ba pare, day sonné 10 secondes mu sonné. Sa son bi nga sonné mooy son bi nga xam ne mooy son li nga xam ne mooy son portable bi, mais boo wuyoo rek son bi nga activé woon mooy ñëw. Kon nañ ko bàyyi xel baax a baax. Gars yi dañuy faral di teg di suñu mbokk yi, yeneen mbokk yi, nañ ko bàyyi xel daal baax a baax, incha Allah. Bu ko defee ñu bañ dañ ci ak réer. Cheikh Mor Tébène di la ñaanal màggalu jàmm, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.